Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu juróom-ñaari fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru décembre ci atum 2022. Juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Gaaw bu nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma defal jàmmi àddina ak àllaaxira. Allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend, bu leen giñ ci kudul Yàlla. Te it bu ngeen demee bay giñ, na fekk ngeen nekk ci dëgg. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahatikum wala bil andaadi wala taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiquun. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h12, muy juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Tisbaar 13h36, muy benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tàkkusaan 16h36, muy ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Timis 18h52, muy juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. Gee 20h03, muy juróom ñetti waxtu yu tegal ñetti simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h25, muy juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom, di so 18h48, muy juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.